Ki nga xam ne yaa moom a nekk, lu mu mën xam nga ko, lu mu tële xam nga ko, lu mu mënul xam nga ko, li bootu ci ginnaawam xam nga ko, nga ëlbatiku taxaw ne ko xar mi doo ci dagg, di ko yëkkati di ko jox ñaareel ba nekk fële. Da nga koy jëndal xar, jëndal ma xar te dooleem eggu fa. Xanaa yow su la ko waxutoon sax, yow yaa war a dagg ci xar mi yëkkati te xam ne say dooma nga fa, ndax doom yooyu foofu say doom yi bàyyi doom yi nanu waroo lekk ak ndawal wa ci leen deret la. Doomu ndey ngay bañ a naanum soow di ko bàyyi, waaye deret foo tuuree deret ci bopp doomu bàyyi war na caa ñam. Am na ñoo xam ne su ne jaas ci kër fekk ñuy togg ak ndawal, kii di sa doomu bàyyi doom du dem mukk te mosu ko. Démb laa wax. Léegi nag ñi ma gis am na koo xam ne Benoît kii moom su fekkente ne ginaar gi day sax ginaar gi tuuti gu mu tuuti ak néew gu mu néew nga xam ne benn la, moom moo tax mu génn toxu, ndax nee na su njëkk jigéen dugalee loxo, gune yi dugal loxo, keneen dugal loxo, doo lekk ba suur. Waaye su wéetee ci lay lekk ba suur. Waaye ci na nga koy yomba tookee, ci na nga koy yomba xar fa fuufaa, ci na nga koy yomba jàppee, ci na nga koy yomba jàppee. Ndax ñett mi ngi nii doon koy tere borom kër, kilifa, wayjur, dox ci yoon yow dong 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 dong, fanaan ci néeg yow dong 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 dong, ak tiimu ñam yow dong, donte konte sa soxla jox na moo la ko jox. Déglu bu baax li ma la dox ci yoon yow dong, fanaan ci néeg yow dong, ak tiim aw ñam, donte konte sa soxna moo la ko jox sax nga tiim ko yow dong. Ba Kajoor nangu ko, gisuma nag nu bind ko ci alxuraan, man waxuma foofu. Man damaa naan ci 300 teen yu bokkutub dëkk. Fi may waxee ab sëriñ mënu koo dindi, ndax fa may waxee ak yow la. Tabaski daal dimbalante taamu naa ko ci. Su xar mi génnee, soo ci mënee génnee nga génne ci, su dee sa xol attan na ko, su ko attanul tamit nit ku nekk ak xolam tolluwaay la. Soo nangu wut a bokk, doo bokk góor, doo bokk ndab, doo bokk kër, doo bokk dara. Baax na su la neexee nga def loolu. Ah man de waaw, man je suis polygame, ñoom laa àndal, borom soxna yu bari, borom njaboot yu bari, borom doom yu bari, ñetti taaw, ñeenti taaw yu bokkut ndey. Waaw, yooyu laa ànd di partager, di bokk.
Kontaan nañu bu baax a baax. Benoît, ñuy waxtaanee lu am solo muy waajtaayu tabaski. Gis nañ ni fête la boo xam ne c'est vrai, c'est une fête religieuse, mais sénégalais yi dañ ciy dem ak noo xam ne buñ ci jógee problème yi tolof tolof yi dafay bëri lool, parce que dañ ciy def ba def ci loo xam ne attanuñ ko, dañ ciy def ba def ci loo xam ne l'islam santaane wu ko.
Waaw Safia, loolu rafet la, mais balaa may wax foofu damay rafetlu sañu invité bi am. Parce que Cheikh Ibrahima, parce que am na loo xam ne bu amee tamit jot naa dégg ay audio loo xam ne jëmale si man, mais ma bëgg leen xamal ne que dañu nekk gis-gis. Moom bu fekkoon jëmmam moo fi toog wax loolu, sama fit mayuma pour ma ne ko loolu lan ak lan la. Mais ki nga xam ne moo taxoon di wax loolu, ma ne ko est-ce que yaa ko fekkee moom ak lii ak lii.
Ki taxaw di wax loolu égal bu ragal su doon man la dama naan doyoo ma, dama naan yow doyuloo ma, yow mi ko wax yow doyuloo ma, doyuma ko.
Waaw voilà.
Benn point boobu.
Ki la bëgg ba bëgg la te bëggantuwu la, loo mën a def du ko gis, mais ki la bañ ba bañ la te bañantuwu la, loo wax mu toj ci kaani.
Lu tax ma wax
Yow Wally Seck xam nga ne doo am jàmm yow, ndax du ñëpp la bëgg, du ñëpp a bëggoon sa baay.
Loolu lu tax ma koy leeral, dama nekk nit koo xam ne yaruñu ma pour tooñ. Bi loolu amee mu am nit ku baax, may wax turam muy Fata Sarr.
Waaye fenuma de.
Muy Fata Sarr.
Xët na géej gi de. Jàll ak oto bi def yeneen kiraama yoo xam ne suñu bëggee ma waxaat léegi beneen.
Papa nañu bàyyi benn.
Muy Fata Sarr. Fata woo ma na ma benn Fata muy nit koo xam ne dama ko doylu si wàllu lislaam.
Muy ku baax.
Mu woo ma ne ma benn Sëriñ Muntaxa Ndaw de def na loolu ba won ma ba wax ma corpulence am ni Sëriñ Muntaxa dayoon, ne ma bi mu ko defee mu woo ay ñaar ñi ko fekkee ne leen lii defuma ko pour wone sama doole ak borom bi bu mu siiw.
Man Fata moo ma wax loolu, ma ne ko jërëjëf si.
Et ça a permis, franchement, ça a permis à beaucoup de gens ñu xam histoire bi, parce que am na ñoo xam ne réeréewuñ la leen.
Ma xam. Ñu xam. Fata Sarr mi ngi may seetaan. Du ma fen. Ne ma def na ko ba pare, moom yeggali ko, toog na un mois génnul si néeg pour di ñaan ak boromam. Donc si laa ko ne kat jërëjëf Fata si xamal bi ma xamal. Looloo tax may ne taalibe yi peut-être comprendre ñu man fan laa doon waxee góor gi, mais du Yàlla du tax ba ma ne maa ngi ñàkk respect ñoo xam ne ay nitu Yàlla lañu. Du ma ko mës a def.
Voilà.
Donc bu fekkee am na ñoo xam ne daf leen naqari, comprendre ñu demee, maa ngi siy jéggalu franchement. Su ma ñëwee léegi si affaire tabaski bi, Yàlla de am na lu mu tere góor goo xam ne day dajale ñeenti xar, fu mu dem ñu jox ko benn, après du si maye. Yàlla moom bëgg lool.
Bàyyil tooñ nag, nañ ko de, bàyyil tooñ.
Waaw, boo demee moom ñu may la ñeenti xar, xoolal néew doole nga jox ko benn, loolu day baax si tabaski. Dem nga waali jox la benn, nga demaat keneen jox la benn, keneen génnee si sarax nga joxe, su boobaa ñooñ dinañ tabaski.
Sama day man xaaral ma noppi sax, damaa weex dung.
Bakary. Avertir nga ma léegi Bakary, ne ma naa bàyyi mu développer li nga xam ne day défendre boppam.
Dama weex dung.
Bakary Banora, je m'adresse à vous Bakary.
Mais papa.
Benn bu ci nekk dinaa ko filmer, dugal ko ci net bi, nu gis fa mu dugg. Benn bu ci nekk dinañ ko filmer ci net bi, nu xool fa mu jëm, ndax farata la wala du farata.
Ay ca benn.
Léegi su ma ñëwee si tabaski bi, man li may njëkk a déplorer si tabaski Sénégal
Ndeysaan.
Bakary Banora,
mooy moment yi loraange yi si am.
ba personne ne peut m'arrêter.
Loraange yi si am mooy bu fekkee dañu nekk si dëkk boo xam ne muy dëkk boo xam ne tabaski dafa nekk lu rëy, mais bu fekkee dañu nekk si dëkk boo xam ne actuellement am na ñoo xam ne ñi ngi profité di faagaagal ay doom ay sénégalais, parce que lan, arme blanche yi ñuy jaay si mbedd bi à tout bord. Kooku dama koy déplorer, muy lu naqari.
Ñu réguler ko tuuti.
Waroon nañu loolu, je m'adresse au gouvernement, te yàgg nañ ko wax si ay plateau, bu tabaski jibee arme blanche kenn du ko jaay si mbedd. Parce que foo dem jaas yeeg kenn du ko jaay si mbedd.
Mooy paaka yeeg jaas yi ñu nekk di jaay ci mbedd yi.
Man loolu Sénégal rek laa ko gis.
Déjà agression yi dañoo bëri.
Agression yi dafa bari, parce que foo ibbi net bi ñu ne leen alerte, moytu leen Kër Massar, war a moytu leen fii, ñi ngi agressé, bu leen dugg fii, bu leen dugg fii. Kooku je crois que suñu autorités yi waroon nañu gestu si loolu.
Il faut qu'on trouve une solution par rapport à ça.
Franchement, te yàgg na fi. Te après tabaski bi tamit agression yi day continuer, parce que gars yi dañuy gën a gànnaayoo. Mais nag may féliciter tamit gendarmerie ak police, parce que gis naa descente yi ñuy def si jamono ji actuellement. L'autre fait, ñu ne ñun dañ koy wax fu nekk, je ne peux pas comprendre bu tabaski jibee commerçant yi yokk soble, commerçant yi yokk pomme de terre, transport taximaan yi yokk, ba pare ñu ne ñun dëkk jut lañ, dañu war a dimbante suñu diggante.
Mais Benoît, est-ce que loolu amul lu ko sabab?
Bon, li ko sabab mooy loolu fii lañ
Parce que taximaan yi, c'est pas pour les défendre, mais taximaan yi par exemple en période de fête bu ñu yokkee li nga xam ne moom mooy njëgu transport bi, derrière day am benn embouteillage bu monstre, c'est-à-dire foo waroon a consommer 2000 francs au essence, yaa ngi fay consommer 3000 ba 4000 francs ndax li nga xam ne mooy embouteillage.
Dañu yokk essence bi, dañu yokk gasoil bi.
Est-ce que du loolu moom mooy non, par rapport ak li ngay consommer tey jii, boo fi jógee woon nii, boo jógee woon fii nii bëccëg bëgg a dem rond point Liberté 6, mën nga ko def par exemple en 5 10 minutes nga yegg.
Waaw.
Mais en période de fête tu peux rester là-bas une heure de temps te day consommer.
Mais Safia, Safia, loolu du raison. Mais loolu du raison pour ñu ne la da ngay jógee rond point fii si rond point bii ñu taxaw nii ñun pour dem rond point ba la ñu lay ne ay 2500 nga faire yooyu, c'est abusé.
D'accord.
Te parce que yokkuñu essence, ñoom niñ koy dajee, ñun particulier noonu lañ koy dajee.
Parfaitement.
Donc je crois que am na loo xam ne dafa am bon sens boo xam ne bu fekkee dañ nekk si dëkk, am na loo xam ne warul changer. Mu di njëgu pomme de terre bi jouru tabaski wala veillu tabaski wala tabaski buy approché warul changer. Njëgu kii bi nu mu tudd yëpp la ñuy yokk. Pourquoi?
Ouais.
Loolu lu tax may wax loolu, am na ñi nga xam ne ñooy régulariser prix si gouvernement bi. Pourquoi commerçant yi am autorité boobu bu feet jotee ñu yokk ko? Même chose pour les transports. Ku daan jógee fii di dem Kaolack, boo daan fay 3000 wala affaire yooyu, ñu ne la non, 10 000 ngay fay, boo fayul doo dem. Mais loolu faute gouvernement bi la, parce que ñoom ñoo war a régulariser transport bi pour nga xam ne li nga daan fay bu tabaski jotee moom ngay fay pour dem, bu fekkee yokkuñu essence, yokkuñu gasoil. L'autre fait, ñu toll ci jamono joo xam ne actuellement ni Sénégal dama tiit. Li tax ma tiit mooy certes war nañu feete, mais war nañu feete avec intelligence. Lu tax ma ne war nañu feete avec intelligence, ñun ñëpp xam nañu naka la Covid bi di progresser. Am na ñoo xam ne dinañ jóg ne kat Covid bi ñana ko fi indiwaat. Man yooyu yëpp du ma si dem, damay ne man na nit ñi protéger seen bopp. Juma omarienne, ñoom nee nañu duñu julli.
Allah.
Bu neexee Yàlla, ku nekk na nga jullee sa kër. Muy loo xam ne man dama ko rafetlu, parce que je crois sauver ay bakken, loolu tamit je crois jar na ko. Pour nga xam ne Covid bi actuellement mi ngi fi, tey ñu ngi am 1466 cas, na Sénégalais yi def ndànk, xam ne kat feebar bi te variant bi dafa bon, day rey. Bu ñu ñëwee ba si jouru tabaski bi, nit ki nag bu fekkee tabaski dafa jot nga teg sa bopp stress, Yàlla tegu la ko. Parce que Yàlla dafa bind ay chartam ne boo munee defal, boo munul bul def. Donc bu fekkee borom bi moom moo la wàcceel coono boobu, yow pourquoi société bi di lay jox stress boo xam ne par force da nga ko war a def? Pour lan? Pour sa bànneex wala pour sa bakkan? Mais am na loo xam ne bu fekkee yaa ngi si jamono actuellement ak ni jamono méttee depuis daaw Covid bi mu commencé ba léegi, boo daan am 1000 francs amatoo 1000 francs, 500 ngay am. Mais kat war nañu xool su boobaa dépense yi naka lay demee. Parce que lu tax ma wax loolu, bu fekkee dañu ñëw ba si biir famille, bu fekkee Yàlla mottali na nga am sa xar, bu fekkee Yàlla mottali na la say doom, boo ko munee xale yi naka tax may wax, waxuma mag ñi de, nga solal leen. Kooku je crois que feetu xale yi la, boo ko defee lu baax la. Mais nag bu fekkee yàq bi comme ni mu ko doon père doon waxee sànq, am na ñoo xam ne dañuy toog li nga xam ne moo fi nekkoon, ay yeelu bàjjan, ay yeelu goro, ay tànku xawma lan ak lan ak affaire yi. Man foofu duma fu mus a changer, j'ai été toujours contre. Parce que mënuma toog, am na maire yoo xam ne elles reçoivent ay 15 pooj teg ko fa, te am na ñoo xam ne amuñu. Je crois que tamit l'islam waxul loolu si xaru tabaski bi pour ngay recevoir say pooj rek toog.
Ay pooj yu bëri di togg ba déwén, un an, un an après ngay togg ci yàpp tabaski.
Waaw, pooj yu bëri def say paan toog di koy xool nii, fekk am na ñoo xam ne ñu ngi toog fële di xiif. Je crois tamit war nañ ñu leeral sénégalais yi li si ëpp lan la l'islam wax boo reyee sa xar, lan na si war a génn pour yow, lan nga si war a partager.
Doy na waar. Noo koy partagé.
Parce que démb dégg naa Alima Dione nee na moom yàpp tabaski daaw mi soo ko jeex. Sama si sa boobu ma koy nuyu.
Papa, te nga maa génn say wax, bàyyi ma.
Nee na nga yaa ko wax yow, yaa ne nga jël di yaa ne nga jël di seel ba déwén, yaa ne ngay seel ba déwén.
Da non, wuy ma papa, bàyyi ma. Dangaa ñëw andi histoire, danga ñëw andi histoire, bàyyi ma ma toog jàpp sama ñaambur.
Histoire ban histoire?
Man waxuma ak yow.
Man je non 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 non, yaa ko tuddee histoire, mais li nga wax maa ngi la répondre selon ni nga waxee.
Non, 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 papa, man léegi papa, man waxuma ak yow, bàyyi ma, génnal ci man.
Sophia Diatta nee na su fekkente ne 15 pooj nee na ngay kii ba déwén, loo koy nawee sa njëkkee mérite plus que ça,
L'autre fait boo xam ne
mérite plus que ça.
Mu ne bu dee man rek sama njëkk yi duñu lan, duñu seel.
duñu lekk seel.
Déet, waxuma loolu, dama ne sa njëkkee mérite plus que ça, mérite plus que ça.
Non, avant phrase bi da nga ne duñu seel.
Waaw, yow bul xuloo nag, dafa ndànk rek.
Si je suis si je suis énervée,
Demal, allez-y benn, allez-y benn.
Ñu ngi
je suis énervée, mais je suis énervée, je suis énervée.
Li nga wax rek ñu ngi koy dégg, mi ngi ci net bi, danga koy dugal léegi. Ba mi ngi nii, mi ngi nii ci, waaw, mi ngi nii, allez-y benn.
garaawul. Leneen li mooy lu am importance, ñu ngi
Am nga sens, cheikh bi moo la may sens, sinon yow tey doo baax.
Waaw, ñuy def fonk naa leen, ay sëriñ lañu bëlëb ndukkumaan
li am importance mooy
Moo la may chance de.
mbaa yéen a may defal ay dog foofu.
Bu baax a baax.
Nan may ñaanal Mbay Ngoone Fall ma gudd fan.
Incha Allah.
Ni ma def Sen TV ba dem premier, yëg nga ne ñoo jël premier Sen
Oui, lii
Dëgg la, waaw, yëg naa ko.
TV, barke borom Touba Mbakke, damaa taxaw décidé waat ci Yàlla ak yonent bi ak Seen Touba ne fii ak Sen TV jëlul premier du ma lâché.
père dama ko bëgg. Père, père, waa père, waa père, may ñu wax nag yow tamit.
Mais comme Sen TV jël na premier fi mu ne, su leen neexee bogaan su ma nee suba hop au revoir, ma ne ko au revoir.
Hop, ma ni ko hop. Ay ca Maya, benn yeggaleel ma jox Maya ñu dem.
Maa ko waxoon, loolu laa waxoon, dama ne woon dama yóbbu Sen TV ba mu jël premier.
Ok.
Fee laa ko waxoon. Waaw, maa ko waxoon kii, man maa ko waxoon fële ba ancienne maison.
A papa kii yëg na boppam, yëg nga succès baax na.
Pape Diène laa ko waxoon boobu, ñii ñëpp ñëwuñu fi, boobu ñëwuñu fi,
Safia, ñu ngi jëm si nawet bi.
man maa ko waxoon.
Bon, waaw, bu laal bu naa boo laalee point yëpp say naw la, yan point la ñuy laal?
Lu tax ma ne ñu ngi
Bàyyi ñeneen ñuy wax yow tamit.
waaw d'accord, kon bàyyi ma bàyyi ñoom Pros ak ñoom Maya ñu yeggali kon ba.
Waaw kay, Maya, bonsoir.
D'accord.
Aïcha.
Safia, sooy wax ci tabaski bi, man damay ñëw ci ñaari point. D'abord may commencer ci dépenses yi d'abord. Te lépp nag ñun jigéen ñi, ñun ñoo ko waral, ñun ñooy principal fautif yi. Je m'explique.
Ba ca kaw.
Voilà, loolu dama ci d'accord, je m'explique. Man damay yaakaar ni Sénégal xëy na ñun on est des millionnaires, ñun jigéen ñi, wala des milliardaires te yëguñu ko ñun. Du moment où on fait beaucoup de dépenses ci benn fan ci tabaski bi, déjà duma sax wax tabaski kese, Sénégal y a beaucoup de fêtes. Chaque 2 ou 3 mois il y a une grande fête. Si c'est pas tabaski, si c'est pas Korité, c'est les fêtes religieuses wala fin d'année. Te loolu soo fête yëpp soo ko dindee ci année bi, année bi jeex. Côté tabaski bi, su ma nee y a énormément de dépenses te ñun jigéen ñi ñun ñoo koy def en général. Tu vas voir benn jeune fille boo xam ni xëy na ay parents am seeni loxo, nan lañ koy waxee, seeni loxo jotul seen ginnaaw. Da nga ciy gis benn père de famille boo xam ni il va peiner Avoir beaucoup de difficultés pour am benn xar rek buy jar 100 000 francs. Loolu day ub boppam ba du nelaw. Jouru tabaski, doomam ñëw sol loo xam ne d'une valeur de 500 000 francs. Soo ko doon calculer, soo ko doon xool ci tissu bi mu sol, nga koy xool ci cheveux naturel bi mu takk.
Xale yi fu ñu koy jëlee?
Fu ñu koy jëlee, nga koy xool ci cheveux naturel bi mu takk, xool ci bijoux yi, accessoires yi, xool ci melokaanam A ba Z. Lii mën na dépasser 500 000 francs ci koo xam ne sa papa dafa amoon problème mu xaru 100 000 francs ba mu teree ko nelaw. On va se poser des questions. Parents yi, il va falloir que ñu xoolaat bu baax, est-ce que du parents yi ñoo démissionné wala dañuy bàyyi mu jàll? Xale bu jigéen boobu, Safia, posé nga question pertinente: fan la ko jëlee? Fan liggéeyul, xëñ na kooku élève la wala étudiante la wala liggéeyam permettre ko muy dund niveau de vie boobu noonu. Donc c'est pourquoi moi je me dis, est-ce qu'on n'est pas des milliardaires ou des millionnaires te xamuñu ko? Toujours par rapport aux dépenses, Sénégal ngay gis tabaski jot, marché yi, Safia, fees dell ak ay nit, genn wàll gi yëpp maak ñoom ñooyam, c'est-à-dire que yoruñu. C'est paradoxal, ñi nekk di sonn di jënd di teg yëpp maak ñoom ñooyam, yoruñu. Les tonneaux vides font du bruit, mooy barigo bu vide en général mooy bari bruit trop trop trop, barigo bu fees dellu du bouger. Toujours par rapport aux dépenses, ñun jigéen ñi, il va falloir que ñu xoolaat suñu bopp te xam ne jigéen góor yi yóbbu lu ñu dara. Ñun, dans l'avenir, on est appelé à acheter un terrain, on est appelé à construire, di xuloo ak maçon comme ñëpp. Ñun mën nañu tabax kër, Safia, suñu niveau de vie bi ñuy dund ñun jigéen ñi. Man je me dis que ñun ñoo war a gën a mën a gaaw a tabax sax kër ka góor ñi, suñu xoolee dépenses yi ñuy def yëpp, suñu xoolee futilité yi ñuy nekkee yëpp.
Benoît, d'accord ak yow, dama ngay gagné daal.
Non, c'est vrai, ñun suñu calculer suñuy dépenses.
Marché yi, seen borom kër yi ñoo leen jox xaalis pour ñu dem jëndi.
Non, pas forcément. Des fois
Gars yi dañuy teggi natt de benn.
Des fois mën na nekk natt bu ñuy teggi wala lu ñuy dajale, wala natt boo teggi, wala bu dee jigéen ñi ñu mbaraan ko, ça existe, ñu dem ci xale góor yi ñu may leen ko, wala ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, pour ne pas trop entrer ci détail boobu noonu. Su ma jógee par rapport ak dépense yooyu noonu xale jigéen ñi di ko def, Safia, ñun également on se crée beaucoup de problèmes. Comment dañuy def tout ba dépenses yi di multiplier wu, di gën a bari. Prosper, ñun est-ce que yëg nga ne ñun jigéen ñu nokkos sax jour tabaski dañ koy jënd? Nokkos bi nga xam ne c'est la chose la plus simple, nga xam ne da ngay jël sa famille vert, sa kaani poobar, laaj dëbb nokkos mariné. Ñun léegi on s'arrange à ce que ñuy jënd ay nokkos jour tabaski. C'est très dommage.
Mais nag loolu li leen ci dugal du Du yàq de loolu, déedéet, tayel moo leen ci dugal.
C'est très dommage. Ak ñeme dépense. Moi je me dis que xaalis bi ngay jëndee nokkos, mën ngaa toog jël sa gën ak sa kuur
dëbb ko. Non mais Ndiaga, am na ci bëri ñoo xam ne jouru tabaski ñi leen di liggéeyal duñ fa nekk, c'est-à-dire ñoom rek ñoo fay nekk.
Déedéet, tayel
Donc li ñuy jënd noonu pour mu gën a gaaw la. Pour ñenn ñi bokk.
Poser loo xam ne dafa mat 5 centimètres, nga boole di dëbb nokkas di xolli. Li gën a yomb ngay def.
Bëgg a roof.
Tout à fait.
Dëbb roof mënta ne.
Wax nga dëgg, déjà ongle yi rek cher nañu. Yow nga jël say ongle, def ongle 15 centimètres, def say cils, def sa lépp.
Et c'est un business qui marche, jaayum nokkos gi fi mu nekk nii.
Mais c'est très dommage. Moi je me dis que ça marche. Koo gis léegi instant yi mi ngi jaay nokkos, parce que soo gisee ñu koy jaay rek, c'est parce que am na ñu koy jënd. Ce qui fait que ñun suñu bopp ñun ñooy créer ay dépenses yoo xam ne mën naa ñàkk.
Inutile.
Safia, tu vas te retrouver le jour de la tabaski avec une personne boo xam ne maak moom ñooyam, mu sol mu ñaw lu mat quatre tenues. Dañuy def tenue boo xam ne moom ngay taajee laax, da ngay def tenue boo xam ne moom ngay lakkee yàpp, da ngay def tenue guddi gi bi ngay sol le lendemain tabaski, vu que nee nañ tabaski 3 jours lay durer. Le lendemain ci ngoon da ngay sol tenue bu bees, le surlendemain, troisième jour bi, da ngay sol tenue. Excès de tenue yooyu noonu yëpp, pourquoi? Moi je me dis que quand tu portes toutes ces tenues là, après tu gagnes quoi? Après tu vas prendre peut-être la photo, dire waaw tabaski validé, def sa snap, def sa stock, def sa TikTok. Tu n'as rien validé, tu t'es fait arnaquer, tu t'es fait avoir. Moi je me dis que xaalis boobu tey jii mënoon nga jël lu yam.